Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak lu ci biir. Nee naa la avant la, pendant, après, dañ koy topp jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel. Ku ne xam na ne démb tombé woon ak samedi 25 novembre 2023, arène nationale, Ablaye Diakhaté Diender Production moo ñu fa woon. Grand combat bi doxoon ci diggante Alioune Seye 2 bu écurie Waalo doon ci bëre ki nga xam ne mooy Modou Anta nekk foofee ci écurie Thiès. Ñu gis combat bi, ñu toppal leen ko début à la fin. Seeti woon nañ Alioune Seye 2, am na kàddu yu mu yëkkati woon. Seeti ki nga xam ne mooy Modou Anta, am kàddu yu mu yëkkati woon. Gis nga démb combat bi ni mu demee, Yàlla mi dara tawul may ndam ci kaw ki nga xam te mooy Alioune Seye 2, may ko ndam ci kaw Modou Anta. Tey nag ñu ngi toog ki nga xam ne mooy Alioune Seye 2, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëwaat waxtaan bi. Alioune Seye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, borom daaru, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ, sëñ Babacar Mbacke mu kaburo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawfiq ak taysir. Di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, rawatina waa Seye 2 famille. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ñi si kaso yi, suñu borom ibbi leen, ñu delluwaat ci njaboot gi. Ñi nga xamante ni ñi ngi ci lal hôpital yi, suñu borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne waaye jiitu leen, Yàlla xaar leen àjjana. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew di ut kayit, suñu borom yombal leen kayit yi ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Am na solo. Tey bu ñu ñëwaatee tuuti ci préparation combat bi sa diggante ak Modou Anta, difficile woon na wala difficile?
Waaw, moom xam nga préparation combat moom, bu fekkee ne jaral na la, munul yomb quoi, ndax di nga ci daj ay coono. Te ñun xam nga noonu lañ jàngee entraînement. Suñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp dañ ciy daj ay coono. Moo tax combat du metti ci ñun. Bu ñëwee dañuy renforcer tuuti rek, ay réglages yu ndaw. Ba tax na xam nga jaraloon nañu, def nañ ci liñ ci war a def yëpp ba Yàlla def lii. Dañ ciy sant Yàlla bu baax. Di nuyu suma adversaire Modou Anta, sama mbokk taalibe la, sama rakk la, suma xarit la. Dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko xolu muñ, ne ko xam ne lam moom noonu la doon na bëri ay doomu aadama di leen daan. Tey lii la Yàlla dogal ci jëmmam, na ko sante Yàlla te xam ne yoonu ndaw, xam nga noonu lay war a demee. Waaw, di ko encouragé bu baax a baax a baax, di nuyu waa kees yëpp ak famille ak staffam yëpp ak ménagère am bi nga wax dëgg Yàlla ku baax la. Xam nga ñu ngi jaajëfal ñëpp daal.
Tey préparé Alioune Seye 2, préparé Modou Anta nekkoon na lu metti? Adversaire bi ci lu mu jóge woon metti woon na?
Waaw, nekkoon na lu metti kay, ndax moom dafa soxla woon combat bi. Waaw, te xam nga man fi ma toll ci làmb war naa dépassé fii nii. Moo tax combat bi métti woon si ñun ñaar ñëpp. Waaw, lu ma jaraloon benn rek, moom jaraloon na ko fukk. Moom lu mu ko jaraloon fukk rek, man jaral na ma ko 20. Moo tax combat mënu woon yomb. Ñu def ci liñ ci war a def yëpp, bàyyi li ci des ci loxo Yàlla. Yàlla ñëw ak ay dogalam ci lii. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Séance yi ñaata la woon, ñaar la wala ñett?
Non, man moom ñaari séance rek laay entraîné. Waaw, ñetti séance moom loolu day rey nit. Am na loo xam ne moom xam nga moo déggee ku naan ay trois séances sax dëgg la nag. Bi ñuy gën a nekk tout temps, amuñu woon expérience, dañ doon def loolu. Mais boo demee ba xam nag, xam nga réalité entraînement yi, da ngay xam ne trois séances amul njëriñ, gaañ lu dong lay def, waaw.
Bëreeg Modou Anta, moyen ni amoon na fi wala carrément?
Waaw, moyen yi boo amee nit rek ñàkkoo dara. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ci doon jàpp, xam nga, di ci boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm, xam nga, di ma ko dimbalee. Bu ñu amul ñu may ay millions sax, mais am na si ñoo xam ne am nañ borom yéene, ku ci mel ni Laay Diouf, wax dëgg Yàlla, ak Zil Diène, tax nañ nambu ma dara. Wax dëgg Yàlla, su ma waree lekk ñoo may jox ma lekk, su ma waree am xaalis dem fenn, ñooy génnee seen xaalis di ko si def. Xam nga ñooñu boo leen amee rek, keneen ku si ñëw jàpp rek, da ngay xam ne da cee war a jàpp. Waaw, mais am na ñu bëri nag ñu si jàpp, wax dëgg Yàlla. Ku ci mel ni grand Abba ba Espagne la nekk, moom day woote, xam nga. Waaw, boo xoolee sax moom laay may émission bi, Père Abba. Waaw, Père Abba, wax dëgg Yàlla, suma papa la, suma xarit la. Lu ne la ñuy waxante, mu nekk nit koo xamante ni day sonn sama mbir trop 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 trop. Tey su ma yegg see fii nii, Yàlla ak moom la, ndax da ciy def léppam, da ciy def léppam. À tout moment dañuy déggante, xam nga, booy lii booy laa, ba léegi léegi dañuy déggante. Kon Père Abba moom kenn la ci ñun, xam nga, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq. Mais nag moom yenn saa mu ruube moom ak Lamine Bité, mais suñu waay la, waaw.
Léegi tey ba tey, avant ma dugg ci biir combat bi, tey sa diggante ak Modou Anta, loo choisiroon la wala lu ñu la proposé la woon?
Non, wax dëgg Yàlla, choisir ma ko woon nag. Mais lam moom, comme ni may waxee rek, àdduna sax laay wax, du yenn saa li ngay bëgg moom ngay am. Li nga bëgg li yenn saa fekk na suñu borom lee la dogal. Mais loolu la dogal rek, te ma xam ne tamit moom def na lu ne ci làmb, nekkul koo xam ne ku yaafus la. Te combat bi mu taxawee, ñëpp dañ ne ma am nga combat, te loolu moom moo neex ci combat tamit. Am combat ñu naan ay yaa ko mën ak wala kii, mais boo amee combat ñu ne am nga combat, day tax nga gën a jàjjuwaat. Te bi combat bi taxawee tamit, ñëpp loolu la ñu wax. Xam nga tamit combat la woon, ñu bëri ko, Yàlla def lii, sant Yàlla.
Ñu gis ci face à face yi, du la may dara, da lay sëkkatal, ërtal la, jëm la, xam nga, déstabiliser.
Waaw, loolu Loolu moom dama cee kontaan, ndax loolu bokk na lu jaay bis bi.
Lan la woon?
Ndax te après foo tourné danaa la yii booy bi décidé na, booy bi nangam, booy bi nangam, booy bi nangam. Xam nga loolu lañ doon xaar ci làmb tamit. Xam nga doo ñëw fi naan nii kii boobaa promoteur bi sax da nga koy mujj soof. Ñi war a seetaan combat danaa waaye kii négociation négocier lay def. Mais il faut nga mettil ko. Mais liñ ci waxante yëpp, bu fekkee man wax naa ko loo xam ne lu koy blessé, maa ngi ciy jéggalu te xam ne jubluwuma ci loolu. Man tamit, man bu fekkee ne wax na lu moo xam ne dérangé na ma tamit, maa ngi koy jaar baal àq, baal àq bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Siteu, dafa mel combat bi da nga ko bëri ak pression de, dafa xawoon diis yow wala?
Non, Yàlla xam ne nag man làmb du diis si man nag. Ba xam nga wallaahi la azim, combat du diis si man. Sama waa gaale sax xam ñoom dañuy mujj jommi ci man, ndax damay ñëw, damay ambiance, du ma am pression, damay nelaw ba doyal, damay lekk ba suur, xam nga nekk ci li ma war a nekk, wallaahi la azim.
Dañuy seen démb que ci biir géew bi dañuy gis benn instant day mel Alioune Seye day mel lu xaw a perte mémoire tuuti.
Non, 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 xam nga rek bis bi ma jaraloon rek, bis bi moo ma jaraloon. Te xam nga tey bu fekkee nekk nga gor, nekk jàmbaar ak lu mu bon bon bon, même bi ne benn instant di nga xaw a xam nga nag dal nag ne xam ne tey li ma jëm nii, ndax xam nga boo jugu si loo xam ne dara leeragu la ci Yàlla rek la leer. Noo def nag am loo kii, mais du ragal nit ki wala ay lu la nit di teg man doonoon li ngay ñàkk a xam li ngay fekk rek moom mooy problème bi. Ndax nit di nga ko mën, Yàlla dogal ne jour boobu du sa bisu ndam. Loolu moom moo ci pression ci man, mais bu loolu moom du mbër mi, du wàccaay gi, du dara, ndax damay xam ne damay pare lépp, waaw.
Teel nga ñëw ci làmb ji, ñëw nga fa 17 heures ba 18 heures et quelque gisoo sa adversaire. Amoo woon yaakaar ni kat est-ce que tey sama adversaire dina ñëw?
Non, amoon naa yaakaar ne dina ñëw, ndax làmb du c'est pas la première fois la mbër di guddee. Yi xam naa ay teetalu làmb la doon topp rek moo tax mu guddee. Mën na nekk dafa oto bi dafa paan wala.
Nag oto yi def paan, bagage yi moo leen jàpp.
Waaw.
Non, oto bi paan quoi.
Non, daa def ma def rek. Xam nga làmb moom mooy lu may wax rek, ku nekk da ngay def li nga xam rek. Mais xam nga noonu la demee. Man amoon naa yaakaar dina ñëw, ndax xam naa ne bu fekkoon ne jàmm téye ko lu mu ak fu réew mi toll fii léegi, lu cofee nit Banjul sax boo bala waa ñu xam ko. Ma xam ne ma jàpp ne teetalu làmb moo tax mu yéex a dugg si rek. May nekk samay li ma war a nekk di ko xaaraale.
Ci biir combat bi lay dugg, ñu gis ba arbitre sifflé xaw na am tuuti calcul ak tuuti dal ak tey, lan la woon?
Waaw, loolu lañ ma yebee. Xam nga nit tamit day am loo xam ne yaa ko moom, am loo xam ne nit ñi dañ koy moom ci yow. Cër boobu da nga leen koy jox. Tey bu fekkoon dama ñëw rek, Yàlla tere, ma ñëw rek ne damay dal ci kawam xëpp xëpp xëpp, ñu daan ma ci. Boobaa dama am yaraanga, dama am ñaari defet laay am. Waxoon nañ la ko ak plus defet bi. Ba tax na xam nga dal boobu noonu ñëpp loolu lañ ma conseillé. Bu fee xam ne bu dee bëri lii, bu dee bëri laa, mais dalal. Moo tax tamit bi ngay ñëwee tamit da nga leen di may luñ moom, te xam ne xam nga guddi guddi bu ko yëy bay, xam ne guddi guddi moom duñ fa taxaw di lewtoo jëmale suba. Yàgg yàgg dañuy laale, mais il faut tamit combat bi tolloon na foofu tamit. Combat bi jaral na ma, jaral na ko. Moo tax xam nga ku nekk di xool sa morom lu mu indi. Après gis nga biñ daje, après mu jeex.
Ñu gis bi ngeen dajee certe woo bëre, da nga certe xeex, xeex bi ci la action bi am jële.
Dañ ko doon ibbi rek, dañ doon ibbi noonu rek, mais dañ doon ñëw pour bëre. Waaw, dañ doon ñëw pour mu bëre, waaw.
Mais nekkul loo concentré woon à 100 %?
Non, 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 ndax ñu bëri dañ na ba sa waay même bu dee xeex tamit yàgg yàgg ci suuf la jëm. Xaaroon naa loolu, waaw. Mais xam nga làmb moom yenn saa da ngay séntu xeex mu di yeexee ci bëre, yenn saa nga xeetu bëre mu jeexee ci xeex. Loolu moo ñëw rek.
Kon door mu daanu bi kon nekkul woon loo seet?
Non, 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 man moom ku ne xam ne moom damay bëri, damay xeex. Xëy na tombe la rek, mais nag waaw mooy loolu. Waaw, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax.
Tey loo jàpp ni moom la def erreur tey ba jël coup bi ba daanu?
Ah waa, làmb soo jumul doo daanu. Bi ma jàppee loxo bi ma mébee, dafa ñëw bëggoon a songu. Waaw, bëggoon a kii, ma door ko uppercut, waaw.
Mais gars yi ne nañ lan la tey sa trois combats yëpp ci kaaw la jeexee, lan la?
Waaw, non, lu ñuy jàngale rek. Xam nga lu may wax chaque jour, boo ma laajee ma ne la man làmb laa indi, ngeen ne ma da ngeen xeex wala kii, ma ne làmb laa indi. Xam nga làmb dafa ëpp, dafa ëmb lépp. Waaw, làmb dafa indi bëre, indi xeex, indi lépp. Moo tax ma su may ñëw géew moom lépp laay indaale. Su may ñëwee lu réalité terrain bi laaj rek, loolu laay def. Waaw, mën naa ibbi xeex, bu xeex bi nooyee ma continuer, bu fekkee ne xeex bi kii man, ndax mën naa ñaar yëpp. Waaw, moo tax.
Léegi li ñëpp di laaj mooy Alioune Seye 2 la mooy problème ci biir làmb. Alioune Seye 2 su bëree mu neex, macha Allah, su bàkkoo mu neex, su ñëwee tamit su xeexee mu jaar ci yoon. Mais dañuy gis Alioune Seye 2 ba tey ci niveau bi mu nekkoon rek la nekkaat, te bëri nag ay ndaanaan. Tey ñi ngi départ loon ci biir làmb, ñu ci bëri ñu ngi lay bàyyi, lan la?
Waaw, borom daaru, yow xam nga ne làmb ji moom yaa ma gën a xam, dafa am bëri ay ajal. Yaa ma neex yaay bëre, kii laa bëgg mu bëre mooy bëre, kii laa bëgg a ut adversaire, adversaire bu ma neex laa ko utal, loolu moo fi nekk. Mais comme ni nga ko waxee, man su ma bëree day neex, damay mobiliser, sama bëre dafay jeex. Moo xoolee ma musuma bëre machine ba pare, xam nga samay combat dafay jeex ba pare, xam nga mooy loolu. Léegi bu ko defee ñoom ci ñoom la des rek. Waaw, man moom maay wékk sama lépp ci Yàlla. Doon na fi gën a metti, mais instant bi maa ngi sant Yàlla bu baax, Ndax doon na fi gën a metti, may toog ay 2 années balance mu bëre. Su ma demee ba léegi chaque année ma presque ma bëre. Loolu dama koy sante Yàlla te xam ne mu ngi ñëw daal. Waaw, bu daggul rek ñëw. Waaw, te xaar naa ko fi tamit. Waaw.
Daan nga champion, daan nga ndaanaan di Modou Anta. Tey sa ëllëgu làmb, Alioune Seye 2 fa la teg bëtam ci biir làmb?
Waaw, fi ma teg sama bët ci biir làmb mooy fi gars yi yegg si rek. Ndax waaw, ndax fu mu ne nii moom wax dëgg Yàlla damaa maye chance, maye chance ba fu mu ne nii man mosuñu maa may chance sama carrière ba léegi. Mosuñu maa may chance, man rek maay maye chance. Dafa jot nag xam nga ñi ci kaw ma bëreeg ñoom. Mooy xam nga man def naa loolu ci làmb te liggéey naa ko tamit. Waaw, te dafa jot ma lekk ci xaalisu làmb. Waaw, ndax làmb lebal naa ko. Xam nga làmb dafa triant, yenn saa nga lebal ko du la fay. Waaw, daf maa war a fay nag instant
ci kaw comme kan ak kan ñoo ne ci kaw?
Waa ñi ci kaw xam nga ko, ku ci mel ni ñoom Tapha Tine, ñoom Eumeu Sène, ñoom Tapha Tine, ñoom Eumeu Sène.
Xam moom
ñoom Gris Bordeaux. Ñun ñëpp gars yi dama war a bëre ak ñoom. Barki sëñ Fallou, wallahi lazim. Non, du question la teel a làmb la. Mais yow xam nga ne man mun naa bëre ñeneen ñu dul ñooñu. Mais làmb moom xam nga mooy li ma wax tey, boo waxee loolu ñu ne non, benn victoire am bi mu fi am ne sagar bi xam nga mooy loolu. Te xam ne làmb mën na lu dul loolu. Chaque jour nga gis fi grand contre petit wala diw bu bëreeg diw te waru woon a bëreeg moom. Mais nag maa leen tàllal loxo rek, newul ne damay forcer pour leneen nii.
Mais ñooñu am nañ combat te yow am na faneen foo war a jaar fa bokkut ak avant nga egg si ñooñu. Am nga ñoo toll ci biir làmb, ñu waxtaan rek ñu xam ne kat kii nga war a bëre.
Waaw, man maa ngi fi pour làmb rek, borom daaru. Képp ku ma làmb boole mu raisonnable, comme maa ngi samay staff, am sama ménagère Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Wax dëgg Yàlla fu ne ma jaar rek fa laay jaar, ndax xam nga tamit du joxe bopp rocci làmmiñ. Waaw, di déglu samay staff rek, samay encadrement ak samay ñëpp rek, koo xamante ni am na cër ci man. Lu ma conseillé rek ci wàllum bëreeg yooyu noonu, ci kàttanu Yàlla amul benn.
Dox sa combat yow Quench?
Sama combat Quench, non, man non.
Avant ngay jël Modou Anta.
Ah waaw, non, boobu yàquwul ci man. Yàquwul ci man. Xam naa boobu mal entendu naa ak kii nu mu tudd ménagère bi. Waaw, ménagère promoteur ci entre xaw ma ay prix ak affaire yooyu noonu daal. Ci loolu lañ jubóolu woon, mais loo xam nga man làmb moom du yàqoo ci man. Waaw.
Moment bi jóge nga ci ndam, moom mi ngi toog di ñaan combat, di sàqu combat. Ndax bu ñu la joxoon avance bi di nga ko jël moom Quench?
Non, man maa ngi fi pour làmb rek, wax dëgg Yàlla man maa ngi fi pour làmb.
Waaw, moom ci làmb la nekk.
Waaw, man ndax wax dëgg Yàlla séntu naa daal ku gën ay Quench daal. Waaw, séntu naa ku gën Quench. Non, xeeb ma ko, man du ma xeeb mbër, Yàlla tere, Yàlla tere du ma xeeb mbër, ndax tey ni mbër mun nga koo bañ raw ko, suba nga bëggaat ko. Te nit ku nekk da ngay am tolluwaay boo xamante ni da ngay boo sañoon ñi la raw di la di bëreeg yow, wala kii war a bëreeg yow bëreeg yow.
Mais dama bëgg na nga jox ma trois adversaires yu nga xam tamit ku ko dégg xam ne kat lii lu logique la, lu yanu ma.
Wax ñi ma la wax kay ñoo laa bëgg a bëre.
Gris Bordeaux fu mu toll du la jël, ndax ñi ngi wax diggante mag Lac de Guiers numéro 2, moom mi ci contrat diggante ak Ama Baldé.
Ci dara, ndax nit yenn saa yi di nga bëgg loolu loolul am, mais li ma bëgg ni man sañ naa ne man loolu laa bëgg, waaw.
Mais bu la Gris joxul, Eumeu Sène joxul la.
Moom rek yaaw jaal. Waaw.
Yaaw xam maanaam waa Seyda famille duñu la bàyyi nga di ko jël.
Ay non, man maa ngi fi pour làmb rek, Bam Thierno, boo bëggee dégg-dëgg. Waaw, maa ngi pour làmb rek.
Sa ñaari combat depuis dem ba léegi, muy sa diggante ak Franc, sa diggante ak Quench.
Waaw, loolu yëpp ay làmb la. Loolu yëpp ay làmb la. Pare naa daal pour bëri ñëpp. Waaw, pare naa pour bëri ñëpp. Waaw, ku ma làmb boole ma bëri. Non, làqatuuma. Ay mbir la rek, maa ngi pour ñëpp. Waaw.
Tey sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2 lan la, lu ma ci mën a leeral tuuti rek, parce que gis nañ sooy bëree du nooy, du taxaw, du toog.
Waaw, xam nga mooy li ñuy wax rek, ànd bu Yàlla boole moom wax dëgg Yàlla noonu rek la war a demee. Ñun yéenante jàmm, mu nekk sama doom day, nekk sama seex, nekk sama lonko, nekk nit ku baax, nekk nit ku ma yéene, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn la ci man. Wallahi lazim, Lac de Guiers lu mu yor maa ko moom, lu mu yor maa ko moom. Combat bi rek bilaay booy dem nañ fa mu jënd leen billet, dëgg Yàlla man yëkkati xaalis bëri jox ma, te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon ne kii mbër la day bëri di am xaalisam, mais xoolul lu ma booy lii laa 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 mu ne ma xaaral nangam nangam, jékki-jékki kii heure bu ma ko woo mu wuyu, day toog jékki-jékki woo ma. Kon ku kon xam nga ku mel ak yow noonu te mënoon a mel neneen, te bu ñu ànd ba léegi soppeekuwul benn yoon, fi mu ma tegoon dem fa la ma teg tey, c'est normal ñu demee nii ñu demee. Kon maa ngi ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, xam nga di ko féliciter ci combat bi mu jege, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Su ma
Gars yi ñu ngi koy ŋàññi nag de.
Ah booy, Sénégal moo métti, Sénégal moo méttee nekk rek, amul leen luñ ci mer, moom li mu war a def def na ko.
Moom gisuñu ko.
Mais lan la ñu xaar ci moom mooy mu attaqué nag dóor na. Mais yow Siteu dafa nekk gone kenn bañ koy jàpp di xanaa sa doom sax boo ko dóoree bu jàppee yat bi di nga négocier mu bàyyi nga kon ne dóor. Waaw, Siteu yor nekk góor Yàlla, nekk Baay Faal, ah muy yor loxo di entraîner suba ngoon go demee ànd ak ay mbokkam.
Dafa nekk benn mbalit boo xam ne da nga koy jëlee sànni. Ni mu def noonu, loolu la war a def. Ah, Siteu def na tamit lu mu war a def. Loolu la waroon a dérouler rek après, xam nga noonu la war a demee. Mais Sénégal moom mooy li ñuy wax rek, dañ am na si ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek, xam nga, féetale la fenn fi wala ñu tegale benn bët bi, te loolu jekkul, jaaduwul. Lac de Guiers doomu réew mi la, dëgg Yàlla def na fi lu champion deful, waaw.
Léegi 100% Guédiawaye bi, yëg nga sa bopp ci combat bi ak seen taxawaay?
Waaw, 100% bu Guédiawaye, man maay 100% Guédiawaye, waaw, ndax moom 100% Guédiawaye moom, xam nga, man dama cee saf sàpp, ndax man bu demee ba taxaw tey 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 tey, man am naa ci part bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu ci mel ne ambulance 50 Cent, xam nga, gars yi yëpp, xam nga, taxawal affaire yi ba mu taxaw. Kon gars yi nañ ñu gën a dooleel rek, gën a xam ne ñoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, ñu fexe muy rafet, gën a bokk ndey, gën a bàkku baay. Li sa yéene nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom rek, bu ko defee ànd bi gën a rafet. Waaw, ndax 100% bi, wax dëgg Yàlla, su ma xewlee, mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp ay jóg.
Xew la nga nag, mais ñaar lañ ci gis ñu ñëw, muy Sa Thiès ak kan? Sa Thiès ak kan ñoo ñëw ak Lac de Guiers.
Waaw, ak Lac de Guiers. Waaw, c'est normal. Non, ñi ci des xëy na dañoo am empêchement rek, mais du ñàkk a yëg ma wala ñu ñàkk maa faale wala ñu ñàkk maa fonk, ndax ku ci ne rek ñoom ñëpp ji ji naa leen teraanga, seq naa ñoom teraanga. Mais xëy na bis di nga bëgg a dem te doo mën a dem, wala nga am empêchement, loolu la rek. Man yenn saa yi mën nañu xewlal, man du ma tombé man.
Woo nañ la.
Ah non, woo la maa la ngay déggante nañu, guy gi déggante, ñoo ñëpp su may doom nday lañ, voilà. Ah non, bëriwuñ problème de. Ay wax mënul ñàkk ci ay ànd, ay wax mënul ñàkk ci ànd. Sëgam da ngay jur say doom sax, yor say njaboot seen biir kër bi nga xam ne kenn raxu leen, muy am problème. Waxatuma laa ñoo xam ne bokkuñu fu ñu yeewoo, bokkuñu fu ñu fanaan. Loolu mun see ñàkk, mais du tee ñu xam ne dañoo bokk ndey, bokk baay, waaw.
Sey, kontaan naa. Loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Borom daaru, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan rek, di am contentement bu baax a baax a baax. Sama grand yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, ku ci mel ni monsieur le maire Modou Gueye, maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ne ñun ay frère am lañ, di ko ñaanal suñu borom defal ko. Père Abba tamit, sama papa, sama xarit, père Ngunda, Ngunda Thiaw.
Waaw, ancien mbër wala?
Thiaw, waaw, borom rappelandi naa kooku sama waay yow Ngunda, kooku sama papa la, sama xarit la, borom bawal. Waaw, xam nga, di sant ñëpp, di sant waa C2 famille. Gis nga ñoo ngi nii toog, xam nga, am na ñu fi.
Góor Ndeye Seck a ngi nii.
Waaw, Ndeye Seck, waaw.
Nee na ETDR rek la topp.
Ndeye Demba, ah Jibi Defeyan, taalibe Cheikh bu mag bi, wax dëgg Yàlla moom C2 rek lay nooyee. Xam nga Nabouza, xam nga Jibi Séeréer, xam nga ak kii, xam nga ñoom Ali 2, gis nga sama gars yi ndeysaan, ñoom Sukulu, ñoom Cheikh, xam nga gars yëpp rek, ñoom Modou Ndayane, Awa Balla, xam nga gars yi yëpp ñu ngi leen di sant leen kii. Waaw, xam nga ñu ngi jaajëfal ñëpp, di wax ne émission bi daal Père Abba laa ko may. Waaw, Père Abba sama papa, sama xarit, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax ne jàpp na ci affaire bu baax a baax a baax. Lim dafa metti, soo limee da ngay jum. Maam góor, maam góor, góor yombul. Waaw, borom marché bu bees, Moussa Fall Sa Thiès, waaw, Pape Mama Dieye Sène, xam nga kii borom Kajoor production, Ibrahima Diop, xam nga, waa Alaaji Ibrahima Diop tamit jàpp na ci combat bi. Basketteur bi nu mu tudd, déedéet, keneen ki Ndoy, waaw, Youssou Ndoy moom tamit jàpp na ci combat bi international. Wax dëgg Yàlla, Babacar Kor Ndiak tamit jàpp na ci combat bi. Xam nga, di leen jaajëfal képp ku jël dërëmam def ko ci Alioune Seye rek, maa lay ñaanal suñu borom defal. Lamine Golo tamit, Lamine Golo sama rakk la, sama xarit la. Lamine Golo maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Wax dëgg Yàlla day sonn samay combat, moom su ma amee combat day daj lu ne pour ma am ndam. Kon maa ngi koy ñaanal.
Tey damaa ñëw pour làmb.
Non, Lamine déggul ma, def na ci lu ne. Tos siyaar nañ, merci waay. Waaw, def na ci lu ne, def na ci la. Jërëjëf, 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 jërëjëf waay. Def na ci lu ne, def na ci lu ne, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jaajëfal. Liiru jaan tamit maa ngi koy sant bu baax, sama mag, sama xarit. Wax dëgg Yàlla damay toog affaire yi dëgg, ma ne ko grand liiru nangam nangam, mu ne ma xaaral xaaral, woote, xam nga, waaw, lijjanti ko, xam nga, mooy loolu noonu. Waaw, di sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sama Abdou Aziz Ndiaye, mooy Laay Diouf. Waaw, borom Warriors ak kii, borom Warriors ak kii yow ak Babylone, borom Warriors ak Babylone, waaw. Bàyyi yonent bi, ah waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Cere waaw, Basirou Ka borom terrain yi, wax dëgg Yàlla, waaw, taalibe Serigne Saliou, taalibe Cheikh Béthio bi, Basirou Ka, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak tawféex. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla day jàpp suñuy combat, Basirou Ka. Waaw, moo Saar, moo Saar borom jaxaay, waaw, borom Côte d'Ivoire, ah waa Are Ñaay, Tafa Diagne, ñoom ñëpp. Am na benn grand boo xam ne plateau Mayga Grand Plateau Mbengue ak Cissé, heure bi jot na, ak Moussa Thiam, ñoo ñëpp bàyyi leen di sant, di leen gërëm, di bëgg ñëpp.
Li gars yi di yóbbante mooy Alioune Seye kañ lay jël soxna?
Weer bi deewee, incha Allah. Waaw, mbës maa ngi koy sant. Waaw, pare naa. Waaw, grand Mamou, père Babi nga xamante ni ak ma soose, ñun ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Père, waa père Mbaye Samb, kooku sama fils la. Waaw, ma soose waar borom waalo. Waaw, ak père Abouka Nante, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fan sama famille, xam nga, cat ba cat. Waaw, aw ma ci ñoom sago, wax dëgg Yàlla, ndax dañuy sonn ci man daal. Yàlla Yàlla jàmm jàmm.
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.